Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kii mooy lettre ba. Gis nga, biñ commencé fatxa mu nekk ba, buñ commencé kasra mu nekk bi, buñ commencé damma mu nekk bu, buñ commencé sukkuun mu nekk ab, buñ commencé fatxatee ni muy ñaari fatxa muy ban, buñ commencé kasratey ni muy ñaari kasra ci suuf muy bin, buñ commencé dammatey ni muy ñaari lonk muy bun, buñ commencé fatxa xëcc ko ak alif muy baa, buñ commencé kasra xëcc ko ak yaa muy bii, buñ commencé damma xëcc ko ak waaw muy buu. Donc mi ngi noonu: ba, bi, bu, ab, ban, bin, bun, baa, bii, buu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.